Tonton Mac, mën nga ñoo mosal rek aslëf ci li ñuy def bërki démb, démb ak bërkaati démb, ci ñetti fan yooyu nga xam ne dañu ko diggee woon. Dañu ko diggee woon ak yéen. Alors d'abord, bi ñu njëkkoon a wootee moo nekkoon Fatou Guewel. Keroog tubaarkàlla. Léegi nag boo nanguwul ba tey, man xaw ma kañ ngay nangu. Ah, xanaa rek ma mosalaat la rek nga xool ni dëgg-dëgg. Waaw daal, ah, wax ji sax mënu cee bëri, mais la ñu digg woon ak yéen yëpp matal nañu ko ci ñetti fan yooyu, muy le 6 Fatou Guewel ca Grand Théâtre, le 7 Assane Ndiaye toujours ca Grand Théâtre, le 8 ca stade ba ak ñaari jàmbaar yooyu, Balla Gaye 2 ak Bombardier. D'abord ñu won leen li amoon Grand Théâtre ak Fatou Guewel vendredi bi, après ñu àggali ci yeneen yi.
Du yombe noonu, du yombe noonu. Waaw waaw.
Mooy yéen
Eh waay.
dafa gàtt na.
Eh waay. Ayca. Eh waay. Eh waay.
Tàccu leen ma ma xool waay.
Fatou Guewel moo ñu ko tàmmal, dangay way mu neex nga ñibbi.
Ay waay. Kouthia dafa génne bu bees.
Lu mu génne?
Kouthia daa génne bu bees.
Nu mu ko waxee?
Mimi Touré, accélérer la cadence, accélérer, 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 on accélère, on accélère.
Ayca. Ayca. On accélère, on accélère, on accélère, on accélère, on accélère, on accélère.
Taxawal ma ñëw, taxawal ma ñëw. Kouthia nee na on accélère, on accélère, jéggi, on accélère, on accélère. Kouthia, on accélère, on accélère.
Ah. Boubacar, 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 xaaral, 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 xaaral.
Accélère, accélère, accélère.
May ma.
Mimi Touré.
Xam nga nu ko Kouthia waxee? Est-ce que dégg ngeen Kouthia mu ne on accélère, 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 on accélère.
On accélère, on accélère, on accélère, on accélère, on accélère, on accélère. On accélère la cadence. Mimi Touré, yow dëggal ma, yow dëggal ma. Mimi Touré laa bëgg nga dëggal ma ko. On accélère, on accélère. Fecc bu bees baa ngi bii la Kouthia génne, bii la Kouthia génne. Pape, foofu baax na.
Baax na, baax.
Mu ñëw. Ay tonton mag Fatou Guewel 10 secondes la waxoon de.
Ñaata seconde nga koy mayaat?
10.
Daañu ci ñëwaat bu ca kanamee, fekk ngeen gën a noddanti seeni nor-nor. Xam nga nii ngeen yeewoo tey mardi bi, dëgg-dëgg yërëm nañ leen sax yéen ñii seetaan, ndaxte week-end bee guddoon quoi. Donc tey bi ñu xëyee ñun ñëpp dafa mel ni lundi, mais sant Yàlla yeewu leen a nga fi. Ñu fàttaliwaat ni c'est la seule matinale bu sénégalais yéen a ko moom, moo tax ñuy àndandoo ak yéen. La dernière fois suñu xarit yi nekk ca bitim réew, ñu ci ëpp bu ñu xëyee dañuy bëgg a waxtaan ak ñun. Yéen tamit mën ngeen cee bokk, n'hésitez surtout pas à nous appeler. Peut-être waa Sénégal ñoo koy xëccoo ak yéen ba téléphone bi dafay nekk rouge tout le temps. Saa yu nekkee rouge nag mooy wane ni yéen ñëppay woote. Et ku dugg tey, ki ñuy njëkk a waxal léegi, ñu fàttali ko, dina am 5000 yu mu dafoo, ñu tegal ko ci entrée VIP pour mu mën a seetaan fàttalikul ce 21 juin. Li ñu wane mooy premier jour ba keroog mu nekkoon lu riis jotaay boobu ak Fatou Guewel, bañ ca teg Assane Ndiaye la. Daañ ci ñëwaat en image, ñu won leen ci extrait ak lamb ji am barke démb, Balla Gaye 2 ak ki nga xamee ni moo di Bombardier. En attendant.